Li waral bés bi mooy dañu ñëw tey, ñëw biir Kaolack fii, dalee fële garage Nioro, dalee garage Nioro pour waxtaan ak askan bi, def porte à porte, dem si place su jaayikaay yi, dem si atelier mécanicien yi, dem si li nga xam ne mooy fépp foo xam ne gis nañ fa koo xam ne mu ngi fa toog di doomu Sine Saloum, ñu dem dékk leen loxo, wax leen ne kat le président Macky Sall daf ñu yaakaar investir ñu fii si Sine Saloum, te bëgg nañ nit ñi jàpp si, jàppale ñu votel liste bi, parce que votel liste Benno Bokk Yaakaar nag, man damay yaakaar ne votel ko, te ñëpp xam nañ ne votel ko mooy votel jàmmi Sénégal. Ñëpp xam nañ ne votel ko mooy votel continue li nga xam ne moom mooy progrès bi am Sénégal, continuité progrès boobu. Votel liste Benno Bokk Yaakaar mooy tamit jàppale ndaw ñi si avenir u Sénégal, parce que ndaw nag mooy avenir, te ku jàppale ndaw jàppale nga njaboot. Kon war nañ def de telle sorte que ñu jàppale liste boobu mu am majorité éclatante au niveau de l'Assemblée nationale. Bu amee majorité, président mun a toog yeggale ay projet am. Gis nañu tali yi mu def tey Sine Saloum, gis nañ pont Foundiougne, gis nañ pont Farafenni ak yeneen i pont yoo xam ne Marsassoum ak feneen ak feneen. Yooyu yëpp désenclavé Sénégal la. Gis nañ Sénégal nu mu désenclavé woo. Gis nañu pont yi nga xam ne embouteillage ñu amee Dakar, pont wu Kër Massar rek récemment la ko inauguré. Fii si Sine Saloum nag, ñu dëkk dans le bassin arachidier, xam mbéy rek la ñu xam. Ñu gis mbéy mi tey fi mu toll, mu sooxe woon lool bi mu ñëw en 2012. Dañ daan jël ay bon, nga jaay sa gerte, ñu jox la ko, nga yor ko at, duñ la fay. Tey le président Macky Sall bi mu ñëwee si avènement président Macky Sall, ngay ñëw tey jaay gerte léegi ñu fay la léegi. Soo ñëwee si kaw gi tam doo xàmmeeti këru fonctionnaire bi ak këru béykat bi, ndax ñëpp a ngi tabax bâtiment. Lu tax? Parce que dafa valoriser mbéy mi. Valoriser mbéy moomu nag, ñun ñu yaakaar ne ëllëg ñun tamit bu ñu askan bi falee, ñu dem teewal leen si pencam ndaw réew mi, nañ leen teewal ne kat président Macky Sall, mbéy mi def nga si lu rëy, def nga si lu bëri, waaye bëgg nañ nag nga yokk intrant yi fii si bassin arachidier. Président Macky Sall, lii wàllu tali def nga si lu bëri fii Sine Saloum, parce que gis nañ Dakar tey li nga xam ne mooy autoroute bi jóge fa ñëw Mbour, war a jóge Mbour ñëw fii nga xam ne moom mooy Kaolack, dina désenclavé, mun naa ne dina désenclavé, dina gën a yombal a ñëw Kaolack, parce que tey ñun ñii tey dëkk si yoonu Dakar ak Kaolack, gis nañ ne bu njëkk dañ doon ay 4 ay 6 heures de temps si yoon bi, tey dañuy def 2 heures temps au moins même des fois bu embouteillage amul pour mun a ñëw Kaolack. Loolu yëpp je pense que si li nga xam ne liy doxal économie moom la bokk, parce que loolu dafa bokk si liy doxal économie. Kon yooyu yëpp nañ dajale tey ñëw di ko expliquer askan bi, expliquer leen li nga xam ne président Macky Sall def na ko si xëy ndaw ñi. Bëgg nañ dem bés bu ñu demee assemblée, ñu gën a mun a défendraat li nga xam ne mooy part bi nga xam ne moom la Sine Saloum di am si li nga xam ne moom mooy xëyu ndaw ñooñu. Naam ñu ngi si gis suñu bopp, naam ndaw ñaa ngi liggéey, ñu ngi gis li nga xam ne xëyu ndaw mi la, formation bi ak financement yi, mais bëgg nañ nag paaru Sine Saloum gën a yokk. Loolu yëpp nag moom lañ dajale tey di ko expliquer li nga xam ne moom mooy askan bi. Gis nañ nag président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, def na lu bëri Sénégal, te am na yar, am na teggin, may na ni jàmm. Jàmm jooju nag moom ñu may, moom lañ bëgg mu sax fii Sénégal. Kon ñu ngi remercier ñëpp, di ko continuer rek toute la journée, incha Allahu rabbi, mun a génnaat demaat ci département bi pour suba, incha Allah. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.